Situation actuelle bu démb, ndax tey bokku ci bu démb bi, li nga xam ne mooy 914 77 914 26 68 bi nga xam ne mooy numéro bi social bi collecté, ñu ngi ci amoon ci Orange Money bi 598 18 mille. Bu dee ci Wave bi, ñu ngi ci amoon 990 mille. Léeg-léeg nag dana am lu ñëw, ñu retiré ko, versé ko ci banque ba, waaye situation actuelle bu démb bi laay wax nii. Li nga xam ne moom lañ amoon ci sees Touba ci kanam bi, ñi nga xam ne ñoo doon ñëw ci versé ci Touba ci kanam bi, mu ngi tolloon woon ak 5 millions 893 mille 850. Fekkoon na tamit amoon na appui bu ñu defaloon ci 31 millions et quelques yoo xam ne comité directeur bu Touba ci kanam. Loolu boo ko boolee ci situation actuelle bu démb bi, li ñu am ci espèce mu ngi doonoon 45 millions 465 mille 439. Li nga xam ne moom lañ am ci nature, nga xam ne moom la ñuy wax ay saaku ceeb ak ay suukar ak yu ni mel, yi nga xam ne mooy ay 50 kilos, moom lañ jël à compte. Waaye ñi nga xam ne dañoo joxe ay 25 kilos ceeb, lim bu bari la, loolu moom xëy mawul. Ñi nga xam ne dañoo joxe tamit ay paquet suukar yi nekk ci carton yi ak yi nekk ci sachet yi, loolu tamit jëluñu ko en compte, ndax loolu danañ ci ñëw bu ñuy def évaluation bay def résultat définitif bi, ci lañ ko ci indi. Waaye ñi nga xam ne ñoo fi joxe ay saaku ceeb yu 50 kilos démb, ñi ngi ci amoon 937 lañ ci amoon, 937 démb. Li ñu am ci nature lépp, buñ ko calculer, génne ci li ñu am ci ay 25 kilos yu ceeb ak ay tàndarma ak yooyu, buñ ko ci génnee, li ñu amoon démb ci nature, boo ko doon xool ci xaalis, mi ngi doon 14 millions 647 mille 750, 14 millions 647 mille 750. Ci journée tay bi, ci suba gi, liñ jotoon a am ci taabal jële tolloon na ci 6 millions yu tegal. Kon situation actuelle bi nga xam ne moom lañ def ci collecte sociale Ramadan 2022, ñi ngi d'accord 63 millions 700 lañ d'accord, waaye fii may wax ak yéen nii amagun nañ 67 millions 513 mille 189, 67 millions 513 mille 189 mooy li ñu amagun ci situation actuelle bii.
Bokk na ci social ay njariñam, bu fekkonte ne tey ni ko àdduna bi war a dunde dunde nañ ko ni, ni ko jullit ñi war a dunde dunde nañ ko ni, communauté boo dem nañu war a dundale social dundale ni ko noona social, kon jafe-jafe yi day jeex ci kaw suuf wala mu wàññeeku ba kenn du ko yëg. Ndax ngir lislaam wane loolu ci exemple, moo tax suñu borom jël ponk boo xam ne mooy ñaareelu ponk ci lislaam ginnaaw bi nit ki gëmee Yàlla, mu nekk ponk socialu lislaam, te mooy azaka. Loolu li muy tekki mooy impact wala am solo boo xam ne dimbalante am na ko solo, nga xam ne dañ koo faratal. Leneen lu ca waaye doolee ci nag sa coobaree bopp nga koy defee, waaye loolu moom farata la ci képp ku ko mën, te buñ ko sàmmanteeloon ak ñàkk jeex. Mu mel ne loolu kenn waru cee xeeb sa bopp. Ñàkk cee xeeb sa bopp nag tax na bunt bii nga xam ne sëriñ bi ubbil nañu ko, Sëriñ Touba, yal na ko Yàlla doole xeeb. Bunt bi nga xam ne ubbi na ko di bunt bu yërmande, di bunt bu xidma, liggéeyal nit ñi te Yàlla rek tax, nga xam ne bokk na ci li mu gën a santaane moom sëriñ bi, santaane mboolem taalibe yi ñuy liggéeyal nit ñi te Yàlla tax, ndax jëf yi ci ëpp solo mooy jëf yi ci ëpp njariñ, mooy jëf yi nit ñi gën a jariñoo.
Mooy responsabilité bu rëy nag boo xam ne gàddu naa ko ci mbooloo mi, ndax damaa woote ñëw leen liggéey Sëriñ Tuubaa, indi seen alal dajale bi jox ma man mii am problème loolu bu rëy la am, mais ma ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala suturaal ñu ci problème bi ñu gàddu. Yàlla xam na ne nelaw guddi xam nga ko ñàkk yëpp ci àdduna ngir lan doomu aadama jël seen alal yi dajale ko ngir wàcc Sëriñ Tuubaa, waaye du woon ci war mukk ci àdduna. Sëriñ Tuubaa rek la ñu war a muy seen Sëriñ Tuubaa la Yàlla jox àdduna àllaxira du fi am njëriñ. Yaa maalikal mulki yaa man ja'ala al-xawa jami wala yaa dina ba nga ko ñaanal kenn ñaan ko Yàlla. Yaa maalikal mulki yaa man li wasaxta duna jawal fil mulki wa malakuuti dahri Yàllaahu, ba nga ko ñaan Yàlla kenn ñaan ko Yàlla. Lépp ngay gis mu Yàlla. Kon Sëriñ Tuubaa ñii kat laaj naa leen seen alal jox nañu ma ko, fi ma ko dugal mii nii, ñi ma ko seq ñu ngi nii, maa na ko ñëw liggéey. Ñu fas yéene tàmbali Sëriñ Tuubaa yem Sëriñ Tuubaa.